الحمد لله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي أرسله، أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وطاعته. أما بعد، فيا عباد الله، حدثت عدة أوبئة وأمراض جماعية عبر التاريخ الإسلامي وفي مختلف دوله وأمصاره وأصقاعه، إلى أن أبرزها وأكثرها شهرة وتأثيرا هي طاعون العمواس، طاعون الجارف، طاعون الفتيات أو الأشراف. Bokk jullit yi, gannaaw bi ñu santee Borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonentam bi, suñu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñun ñëpp ñu ànd góorgóorlu ci lépp lu ñu mën a dolli ragal Yàlla. Bu loolu jàllee, mbokk jullit yi, natt bii ñuy dund tey, natt bii ñuy dund tey, yàgg nañ koo dund ak histoire l'islam. Xëy na dimension bi gën a woyof bii, waaye mbirum mbas, te mooy feebar bu tas di faagal ay nit, loolu yàgg naa am ci histoire l'islam. Yi ci gën a siiw mooy benn taawun, benn mbas bu ñu tuddee Amawaas wala Imawaas. Am na ñu tudde ko Amawaas, am ñu tudde ko Imawaas. Dëkk la bu dend bu nekk ci Palestine. Am na benn mbas, mbas moom mi ngi amoon 18 at ci gàddaay gi. Bi yonent bi gàddaayee ba am 18 at, ci la mbas moomu amee woon. Am na mbas bu ñu tuddee taawunul jaarif. Moom mi ngi am bi yonent bi gàddaayee ba am 69 at. Am na mbas bu ñu doon tuddee taawunul fatayaat awil ashraf. Moom mi nga am bi yonent bi gàddaayee ba am 87 at. Am na mbas bu ñu doon tuddee taawun Muslim Ibnu Qutaybiya. Moom mi ngi am bi yonent bi gàddaayee ba am 131 at. Am na meneen mbas mu ñuy tuddee al awbiya wa taawun fi asril abbasi, mbas moo xam ne ci jamonoy abbasid yi la amee woon. Am beneen mbas boo xam ne ci pays Maghreb yi la amee woon ci histoire de l'islam. Bu ñëwee ci mbas bi njëkk a tudd mooy Amawaas wala Imawaas. Mbas la moo xam ne ci jamonoy Sidna Omar radiyallahu taala anhu la, ci 18e at bi yonent bi gàddaayee ak bi loolu di am. Mbas moomu mi ngi amee woon ci benn dëkk bu dend, bu dëkk bu ndaw bu dend ak Quds, ñu koy tuddee Imawaas wala Amawaas. Wa hiya bayna al Qudsi wa Ramla, diggante Quds la nekk ak dëkk bu ñuy tuddee Ramla. Lu tax ñu tudde ko dëkk boobu mooy ci dëkk boobu la njëkk a feeñee, te mooy xeex bi nga xam ne moo doxoon diggante jullit yi ak romain yi, te ñu bëree bëri faatu ci. Léegi néew yooyu faatu woon te kenn suulu leen, ñu soppeeku. Ñu bëri ci lañ jàppe ne ci la ay xeetu microbe jóge yoo xam ne dañ doon faagaagal nit ñi. Ñu bëree bëri faatu ci. Même Sidna Omar radiyallahu taala anhu, bi mu déggee xew-xew bi, mu bëgg a ñëw, bi mu ko agsee ñu expliqué ko ne ko feebar am na fa boo xam ne day wàllaate te kenn xamul kan la mën a wàll. Léegi daf ne woon day continuer ñëw. Am benn saxaaba bu ko wax ne ko déedéet, yonent Yàlla Muhammad wax na keroog xadis boobu, keroog la ko Sidna Omar door a dégg. Yonent bi nee na su fekkee dafa am mbas ci am dëkk, dëkk boobu bu fa kenn duggati, ña fa nekkoon bu ci kenn génnati. Sidna Omar daal di kon nañ dellu Médine. Ñu dem ba ci yoon am ci ku benn pànk Jamono yëpp benn pànk ne ko ndax da ngay daw dogalu Yàlla. Waaw, si ndax xalifa jullit mooy chef de l'état jullit. Léegi jot information di hésiter, am ko ko wax ne ko yonent bi nee na nangam, mu décider dellu Médine, am ko ko ne ndax da ngay daw dogalu Yàlla. Sidna Omar ne ko waaw, damay daw dogalu Yàlla fii dem fekk ko fële, parce que dogalu Yàlla fii mooy dem fi mbas mi dal la nga faatu, dogalu Yàlla fële mooy nga bañ a dem ci mbas mi dal nga dund. Ñaar yëpp dogalu Yàlla la. Mu nekk mbas boo xam ne Abu Ubayda ci la faatu, te booba moo jiite xare bi. Muaz ibnu Jabal ci la faatu. Bi Amru ibn al-As ñëwee, ñu nommé ko général guerre. Amru ibn al-As mën nga wax ne kon moo gën a comprendre mbiru mbas bi. Moom moo ne mbas mi daal ni ma ko gisee safara la woo xam ne ñun ñii ñooy matt bi koy taal, kon nañ tasaaroo mu fay. Te jabbalu mu ne daw leen yëg ci doj yi, kenn ku ne dem tànn benn doj toog fa, ñim jot a dal faatu, ñi ci des dara jotu leen, mbas mi yem fa. Kon bu la neexee nga ne li ñuy tuddee espacement yi ñuy wax nii ak loolu, Amru ibn As moo ko njëkk a jàngee ci mbas boobu. Kon mbas moomu amoon na, mbas bu métti la woon, ñu bëree bëree bëri faatu nañ ci. Am na mbas bu ñu doon tuddee at-taa'unul jaarif, moom Basra la xewee woon, mi ngi am bi yonent bi gàddaay ba am 69 at. Mu ngi tudd al jaarif ndax jaarif mooy mbaaw moo xam ne niiru ba waame woo xam ne lu mu romb yóbbu ko, tellement que dafa rey ñu bëri, ñu tuddee ko al jaarif, nga xam ne day faagaagal rek di dem, ñu tuddee ko loolu. Mi ngi am bi yonent bi gàddaay ba am 69 at. Abdullah ibn Zubayr booba moo nekk gouverneur foofu. Ñu bëree bëri ñoo ci faatu, ñu bëri ñoo ci faatu. Am na 3 fan wala salaasa ay 3 fan dong la am, 3 fan xaw a faagaagal. Danañ ko tuddee mbasum njegemaar yi, ndax li mu faatu ci ay njegemaar dañ bëri. Danañ ko tuddee mbasum sang yi, ndax li ci faatu ci ay kilifa dañoo bëri. Kon 3 fan dong la amoon, faat ñu bëree bëree bëri. Kon mbas boobu amoon na ci Basra. Am na beneen mbas bu am ci Irak, moom itam ñu bëree bëri ñoo ci faatu ci jamonoy dawla umawiya. Ci la Muslim ibnu Qutayba faatu, moo ci njëkk faatu, moo tax ñu tuddee ko mbas, ñu ne mbas bi nga xam ne ci la Muslim ibnu Qutayba faatu. Kon mbas yàgg na ak histoire l'islam. Mbas mii nag bii moom dafa doy waar, ndax dafa dajal adduna bi. Xëy na bu njëkk mbas day am ci benn gox rek, gox boobu dong lay concerné, ku fa demul du la dal. Waaye mbas mii, virus bii mu ni mu gaaw a tasaaroo ci àdduna bi, moom lu yéeme la, lu yéeme. Moo tax coow sax bari na ci. Am na ñu defee ne ay pexe dugg na ci. Tubaab yi kenn du leen weddil dara, kenn du leen weddil dara. Waaye li wér te wóor mooy Yàlla moom moo amal mbas mi, ndax bu Yàlla loo nanguwuloon seen pexe yi ant du ant. Kon delloo ko Yàlla gën a wóor di ko delloo tubaab yi, même bu fekkee delloo ko Yàlla du dàq wante loxoy tubaab yi nekk, ndax sabab yi moom ñun la ko Yàlla bàyyee, waaye sottal sabab yi moom la Yàlla féetewoo. Doomu aadama day jéem, mais Yàllay sottal. Waaye li wér te wóor mooy tubaab yi moom yéene wuñu adduna bi jàmm. Du ma wax sax jullit yi, adduna bi lay wax, parce que yéen a ngi seetaan ci réseaux sociaux yi ak xabaar yi ñuy wane yitte juñ am ci wàññi adduna bi, wàññi nitu adduna, te loolu nëbbuñ ko, nëbbuñ ko. Yitte juñ am ci wàññi ñiy dund ci adduna bi, te loolu nëbbuñ ko. Te loolu suñ ko waxee, ñi ci gën a jublu mooy waa tiers-monde, ndax ñoom lañ jàpp ne bokkuñ ci nit ñi, rawatina jullit yi. Moo tax wax dëgg Yàlla mënuñoo rafet ci ñoom njort. Waaw, mënuñoo rafet ci ñoom njort, waaye nag ñun liñ ciy génne mooy ñi delloo ko suñu borom rek. Ndax buñ ko delloo suñu borom, bu dee ñoom seen loxo ngi tam, seen loxo yooyu du ànd, ndax xam naa ne même bu fekkee seen loxo ci nañ ko bëggee woon demewul noonu, te incha Allah du demee noonu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah.
Alhamdulillah wa salaamun ala ibadihi alladina astafa alayhim wa ala imamihim wa afdalihim sayyidi wa habibi Abil Qasimi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi almuhtadin. Wa baad, ayuha alixwatu almuslimun, fastinadan ila qawlihi taala: wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa axsinu inna Allaha yuhibbu almuhsinin, wa maa arrida wa taslim bi qadaa illahi wa qadrihi xayrihi wa sharrihi, wa bistiqraa tajaaribi almuslimin wa bistiqraa tajaaribi almuslimina wa siratihim maa albalaa, fa innana naxlas ila iddati nataij. Bokk jullit yi, Borom bi tabaraka wa taala wax na ci suurtu Baqara aaya 195 ne: wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Mag ñi daan ko firee bu leen dóor seen loxo ci pakk, bu leen dóor seen loxo ci pakk. Wa ahsino, na ngeen rafetal ni ngeen di jëflante xew-xew yi. Waaw, na ngeen rafetal ni ngeen di jëflante xew yi. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Yàlla daa bëgg ñuy jëflante jëflante bu rafet ak xew-xew yi. Kon nit ki diine da koy aaye muy sànq, muy dugg ci lu koy lor te tey ko. Diine da koy aaye muy dugg ci lu koy lor te tey ko. Kon jullit bi lépp lu ko wóor ne da koy lor, da koy moytu. Loolu mooy li ko diine sant. Ba pare nag nga nangu li Yàlla dogal, nangu li Yàlla dogal bu neexee ak bu naqari. Kon lii xew dañuy nangu ne dogalu Yàlla la, dañuy nangu ne dogalu Yàlla la, dañuy nangu ne moo gën ci ñun aussi. Kon suñu xoolee aaya boobu, xool jaar-jaaru lislaam ak xew-xew yi, danañ wax ne mën nañoo tënk point yi di ñëw. Point bu njëkk bi ci njëkk mooy wujubul axdi bi asbaabil wiqaayati wal ilaaj, mooy faggandiku, faggu. Wolof dane faggu moo gën faju. Ndax faggu moom bu fexee bu doxee si diggante ak feebar bi mucc nga, mais faju mën ngaa wér, mën ngaa bañ a wér. Kon fexe ba bañ a feebar moo ëpp solo faju boo feebaree. Kon lépp loo xam ne dafay dox suñ diggante ak bañ a feebar, suñ ko xamee dañ ko war a def. Loolu moo indi situation bii ngeen gis nii te miinu leen ko. Corona bi indi na fi ay aada yoo xam ne doomu aadama mus koo gént. Doomu aadama mus ta gént ne adduna dana dem ba jullit yi, yonent bi waxoon ne bu ñuy julli nañu tappaloo, nañ jegewoo mbagg ak mbagg, tànk ak tànk, bu ñu may seytaane mu xaj seen diggante. Ñu dem ba jullit boobu ñu ne ko sori sa mbokku jullit bi. Nit musul gént mën a gént loolu. Nit musul gént ne jamono dana indi lu mel noonu. Waaye mi ngi nii, jamono indi na ko. Ñu ngi nii, jamono indi na ko, ñu nangu ko, ñu nangu ko, ndax loolu mooy diine tey. Loolu mooy diine tey. Kon il faut ñu jàpp, ñu def sabab yi. Sabab yi ñu def ko. Buñ nee dee leen takk ay masque, takk leen ay masque. Même bu fekkee takk masque bi tam problème am na ci. Waaw, ndax problème am na ci, Yàlla xam na ko. Moo tax man daal li ma ci xalaat mooy ku nekk fu ay nit nekkul boobu nga dindi ko. Waaw, ku sori nit ñi tam mën nga ko dindi, ndax masque bi tam ñun dañoo soxla air bu am air pur, te mooy air boo xam ne la ci ëpp oxygène la, cinquième bi oxygène, te ñun CO2 la ñuy génne, gaz carbonique la ñuy. Bu ñu noyyee ngelaw li, dañuy jël O2 bi, dañuy jël oxygène bi boole ko carbone bi, mooy ñam bi ñu lekkoon mu lakk, mu jur CO2, mu jur gaz carbonique. Gaz boobu la ñuy sànniwaat ci jaww ji. Suñ ko sànnee ci jaww ji, gàncax gi jël ko. Parce que gis nga Borom bi tabaaraka wa taala bi mu bëggee ñu mën fee dund, dafa tërale adduna bi luy tax ñu mën fee dund. Ñun fu ñu toll dañuy soxla oxygène, te fu ñu jëfandikoo oxygène yàq yàq ko. Fu ñu jëfandikoo oxygène rek yàq ko, yàq ko. Li ma jublu mooy def ko leneen lu dul oxygène kese kese. Léegi su fekkoon ne loolu daa continuer, dañ dem ba adduna bi yëpp nekk CO, kenn du amati oxygène boo dund. Yàlla bind beneen mbindeef ne ko kaay taxaw fii ci pegg nit, Moom CO2 bi la soxla, oxygène bi dong la soxla, te foo ko joxee oxygène mu dugal ci leneen, mu def ci, mu boole ko carbone. Yow jëlaatal li mu génnee, nga jël carbone bi delloowaat oxygène bi. Loolu la garab yi def, garab yu wert yi loolu la ñuy def. Kon yow bu fekkee da ngay noyyi ci masque bi, li nga noyyi waat ngay xëccaat ko, moo tax am na ñu ci def ay études, mais il faut ñu limiter ni ñu koy takk, surtout ñi nga xam ne dañu am problème cœur, ndax tam foo toll di xëcc CO2 baaxul. Loolu nag dama ko wax nii, mais du ma ci référence, du ma ci référence, parce que lu nekk ak ña ko moom. Dañ information bi dama ko jot mu convaincre, parce que comme def naa tuuti physique, ma comprendre la. Waaye daal masque yi am na problème, waaye nag ñaar buñ dendee da ngay def bi nga defee moo tane. Kon nañ ko takk fee ñi ci biir nit ñi, mais suñu génnee nit ñi nañ ko tekki. Loolu laay ñaan, nañ takk masque yi, nañ def, nañu bàyyante xel diggante yi. Waaw, nañ bàyyante xel diggante, nañu limité ndox bu bëri bi ak wax yu bëri bi, nañ ko limité ba Yàlla soppi jamono. Yàlla na Yàlla soppi jamono. Ñaareel bi mooy gannaaw bi ñu defee sabab yi, ñu gëm ne feebar bi Yàlla moo ko fi indi, te ku ko nangu te comporte woo ci ni la lislaam wax, tiyaaba dong nga ciy jëlee jàmm, incha Allah. Parce que taaun shahadatun li kulli muslim, yonent moo ko wax, mooy mbas bu amee, su ca jullit yu comporte woo comportement bu normal, shahada lay doon ci ñoom, ñi dund ak ñi dee. Ku Yàlla def mbas mi dugg fi ba génn te dal dal te jotu la, waaye comporte woo nga, meloo nga ni ñu la santoon nga mel ko, muñ ko ndax li la ko Yàlla teg, même boo faatuwul ci mbas mi, shahada nga am, nga tiyaaba shahada. Yonent moo ko wax, am nga tiyaaba shahada. Ku ci Yàlla dogal mu nag bu dal la nga faatu ci tam, bu fekkee pas-pas bi am nga ko, du waxuma ku faatu ci mbas mi shahid, waxuma loolu, waxuma ki faatu ci mbas bi, ku faatu ci mbas bi shahid, waxuma loolu. Ki faatu ci mbas bi te gëm ne Yàllaa ko tegoon ci moom, dogal ko ci moom, mu muñ ko ba lu ko ci fekk fekk ci, kooku mooy shahid. Kon Yàlla defal loolu. Bi ci topp mooy ñu moytu béréb yi nga xam ne fa la feebar bi gën a bare. Fépp fu ñu wax ne fa la gën a bare, soo fa amul soxla bu fa dem. Fépp fu ñu ñaaw njort ne ma nga fa, boo fa amul soxla bu jàmm bu fa dem. Ñi feebar moytu jaxasoo ñu wér. Soo gisee problème jàkka yi amoon problème, ñëpp ñëpp incha Allah dañu am tiyaaba, ñëpp ay am tiyaaba. Ñi julli depuis ca début ba, ñi arrêté woon seeni julli, ñi julli ba pare espace yi, ñoom ñëpp incha Allah tiyaaba lañu am. Ndax kenn ku nekk la nga def, dangaa jàpp ne loolu la la sa diine sant nga def ko. Ñun amuñ problème, jullit yi, l'islam diine ju neex a gëm la, ju neex a dund la, ndax ci Yàlla la jóge, moo te Yàlla daf ñoo xam. Moo tax bu ñuy sant daf ñuy sant bàyyi waxin la, bàyyi xel ni nim ñu bind. Mooy ñun ñaare bokk dara, bokk niñ ko gisee yombul. Yàlla wa lizaalika xalaqahum la wax. Ñun bokk ni ñu gisee ay mbir yombul. Su fekkoon ne bu ñu wuutee ni ñu gisee mbir, kenn ñi rek kay am dëgg, kon ñu bëri ci ñun seen affaire dana yàqu. Waaye Yàlla mi ñu bind, bindee ñu noonu, moo tax bu mbir amee, su fekkee kenn ku nekk na nga gis Yàlla rek a tax, bu dee dëgg am nga tiyaaba, bu dul dëgg am nga tiyaaba. Loolu ci lislaam rek la am. Kon incha Allah ñëpp am tiyaaba incha Allah. Waaye mbas mi jur loolu yëpp Yàlla na fi jóge, ndax mbas mi mbas mu seytaane la, li mën a yàq bëri na, dana jaxase ay xol ba bu set nga gis ko xolam yëkkati ko, fekk mbas bi rek a tax, ndax mbas mi daf koo jural comportement boo xam ne Jekkuwu ko, wala mu séentu ci keneen beneen comportement bu wuuteeg ba mu bëggoon mu def ko, mu ñox ñox ci xolam. Loolu seytaane dong nga koy def. Insha Allah problème munta am ci mbas mi, munu fi am fii Sénégal. Problème bi daal bala mu fi am mooy mu yéex a jeex. Yàlla bu mu yéex a jeex. Problème daal bala mu fi am mooy mu bëri lu mu faat. Yàlla bu mu bëri lu mu faat. Waaye insha Allah su fi yemee nii, jàmm rek lay doon, ndax danañ ci jàngewaat ay jikko. Parce que jàkk jaa ngi nii commencé jàng yaru, ñu ngi nii jàng yaru, kenn ku nekk mi ngi fekk ko dara toog. Te loolu amoon na ay jamono boo ko bëggee def problème. Jàkk ji ak yeneen jàkk, nit taxaw na ba tàyyi nga ne ko defaral sa taxawaay, mu mer, mu mer. Waaw, waaye gis nga tey kenn ko defee ko rëddal la toog. Xëy na buñ ci jógee, incha Allah, danañ xam ne jullit day dégg ndigal, ndax waruñoo may feebar bi luñ mayut imaam yi, waruñoo may feebar bi luñ mayut ñi ñuy jàngal suñu diine ji. Comme feebar bi lu mu wax ñu def ko, dañ cee war a jàng. Kon suñu ñi ñuy jàngal diine lu ñu wax ñu def ko. Kon incha Allah feebar bi Yàlla na ko fi Yàlla jële, te Yàlla na gaaw. Waaye ñu defaraat pas-pas yi, defaraat pas-pas yi, rafetaat njort, defaraat njort yi. Nañ rafetal njort yi ngir Yàlla, nañ rafetal ay njort. Ñun ñëpp Yàlla moo ñu bind, Yàlla moo ñu sant ñu nekk ay jullit, bind ñu ñu wuute, wuute ci ay xel ak xalaat. Loolu tam Yàlla ñu ko bind. Mais ñun ñëpp bu fekkee suñu pas-pas yi wér na, suñu yéene rafet na, su dee ñun ñëpp ngërëm Yàlla la ñuy wut, incha Allah nu ci waay taxawee baax na. Su ko defee bi ci mujj mooy ñu déglu ñi nga xam ne ñoom ñoo méngoo mbiru wér feebar bi. Fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun. Ñu bàyyiwaat xel rôlu docteur yi, dañ leen bàyyi xel, kenn ku ne lam xam ne ku ko bàyyi. Ñoom ñoo jàng mbiru wér-gu-yaram. Suñ nee lii dafay yokk lii, nañ bàyyi loolu. Suñ nee lii suñ ko defee mën naa am mu yem fi, nañ def loolu. Kon incha Allahu ñu ngi ndokkeel ñëpp ci dellu si gi ñu dellu si jàkk ji. Yàlla na fi géej, Yàlla na aj julli jumaa, Yàlla na fi géej, Yàlla bu mu fi amati. Yàlla na dellu si gi nekk dellu si réel, dellu si abadan, dellu si goo xam ne dañuy dellu si ànd ak nañ daan jullee, di jegewante te kenn du ragal morom. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Mbokk yi nga xam ne jullee guñ ba léegi, ñoom tam ñi ngi ñaan Yàlla mbas bi jóge fi bañ julli. Ñu ñëpp, ñun ñëpp déggal Yàlla lañ bëgg. Ñun ñëpp Yàlla dong ci moom lañ yaakaar ngërëm, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax a baax a baax, di leen jéggal bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu jéggal ñu, Yàlla na Yàlla jéggal njuumte yi. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-azim.